Ngi noonu. Demi-finale bi lan ne. Demi-finale poids léger lañ ne. Demi-finale raw gàddu bee nekk noonu. Demi-finale. Waaw, demi-finale raw gàddu la. Doy na waar. Nekk noonu ngeen seen. Waaye mbokk yi, nee naa leen le 2 février, Petit Production mooñ fi yoo teg mise du am 10 millions la teg fii ci arène nationale. Mi ngi noonu. Malick, maa ngi lay nuyu. Kenn yow. Ndeysaan, Ibou Ndiaye Obali ngi noonu. Demi-finale raw gàddu la nekk nii. Mi ngi noonu.
Pape Ndiaye Yamou Dakar ñu ngi leetoo. Pape Ndiaye moo leen wan ginnaaw, sol ngemb lu ñuul li. Yamou Dakar moo xees, moro équipe nationale la moom Yamou Dakar ko. Yamou war na ko ndombo, arbitre atte na combat bi. Yamou Monument Ndianda, Petit Ordi. Calcul la, ñaari technicien lañu. Ndeysaan, attention, ñaari xale yi raw gàddu yi ñoo ngay bëre. Monument Ndianda, Petit Ordi. Monument Ndianda. Kenn defagul dara, ñu ngi taxaw di déglu, ku nekk di déglu sa morom. Attention, ñaari xale yi. Troisième drapeau bi noonu, ñooy bëre raw gàddu bi noonu. Dama desee xàmme ñaari xale yi nag, dañ maa xaw a sori. Yéen ñi ni suivre, ñu ngi leen di bëggee, di kontaan ci yéen, di rafetlu ànd bi. Monument Ndianda. Ba tey kenn defagul dara, ñu ngi taxaw di xoolante. Àtte na leen, waxtaan ak ñoom. Avertissement verbal lay doon parce que Monument Ndianda. Attention, Xale bi takk na ca wet ga, laxas na ko, taxabal kata bi, daan na ko. Oh, jël bëre na. Monument Ndianda, Petit Ordi, ñoom ñaar kenn defagul dara. Lamb ji mënul yomb. Monument ngi koy dajale, takk na ko, Petit Ordi dem. Attention, Monument Ndianda, Petit Ordi. Lanu Petit Ordi, Monument Ndianda, ñu ci gal, ñu ci naxante bi ñoom ñaar. Attention. Siny Bargny, Ngor Ñaax, daa mel ni moom ay xeeñ. Combat soog la. Attention, attention. Petit Ordi, fii boo fi génnee ma xam ne dem nga. Monument Ndianda war na Petit Ordi, daan na ko. Monument Ndianda daan na Petit Ordi. Oh, combat soog. Ngor Ñaax, Siny Bargny, combat jine lay doon.
Combat jine la. Combat may xeeñ na neex. Siny Bargny la Ngor. Ngor Ñaax ak Siny Bargny. Laa ilaaha illallah. Siny Bargny. Arbitre sifflé na combat ba. Ndeysaan, combat bi nee naa la combat jine la. Combat ñaari technicien la. Rek laa ko may borom Diofior. Ndeysaan. Sànq ñu ngi jàppante. Merci. Ngor Ñaax fàq na ko, daw na ko dàppal, mu koy jaay doole. Si ne Ngor Ñaax, Ngor Ñaax takk na ko. Siny jàpp na ñaari bëti oom ya. Ngor Ñaax. Ngor Ñaax ak Siny Bargny. Siny Bargny. Ngor Ñaax daan na Siny Bargny. Jacob Baldé ak Dame Sène. Revanche. Jacob Baldé ak Dame Sène.
Attention, Jacob a koy forcé. Dame Sène ko daanoon mi fi mujj, moo mujj si kawam, jël na ko, Jacob bañ na. Dame Sène ngemb waaye Jacob jàppul. Attention, Dame Modou, Jacob takk na ko. La ilaha illallah, wër na ko ndomba. Jacob wër na ko ndomba, mu ngi koy buddi. Dame Sène bañ na. Ara Jacob parce que la ilaha illallah. Wuu, Jacob Baldé Arasta Dame daan na ko jël bu rëy. La ilaha illallah, Jacob Baldé Ara Jacob fam jëm. Ay Jacob Jules Baldé gi noonu. Ay jële Jules Baldé. Beneen baa ngi noonu diggante Ibou Ndiaye Obali. Ndeysaan, beneen demi-finale baa ngi noonu, ñoo nekk noonu, ñoo nekk noonu. Sifle na diggante Ibou Ndiaye Obali ak Ada Boy Bawal. Mi ngi noonu, Ngor ñaax sël. Ndeysaan LDM, siyaar naa la.